Kon yow bébé, soo doon jaay lekk ma bëgg si doo ma si may.
Yow su ma nekkoon ngàcckat foos, di nga dugg nangu ma dugg seen biir kër, ibbi seen foos kër di ko ngàcc? Doo ko nangu parce que doo bëgg ma gis seen oncle ak seen pare ji, doo ko nangu. Kon nag ma respecté.
Doo defar sa langage.
Ban langage laa fi defar?
Bu fekkee da nga complexe si li ngay liggéey, loolu yow la rek.
Yow man maa war a complexe wala yow yaa war a am sama complexe man? Yow ah, c'est parce que damay ñëw fii naan la bébé mon amour, nga may raay may nelaw, nga yaakaar mën ngaa raay sama xel mi nelawal ma. Man du ma góor watar ban yooyu, du ma góor ñàkk fayda yooyu nga xamante ne il fii raay leen booy jaaytaar yooyu noonu ñu nekk fi di nooy nooy. Man tarki ndaa laa fëkk yóbbuwuma.
Toch, wax ji muy bari. Danga may defar wala defaraloo?
Eh, defal lu ma la nga naan man naa doo ma dimbali nga naan Yow man ngay dàq.
Saa nga dem. Yow.
Eh, di nga ma namm ah. Yow laay waxal, di nga ma namm de.
Toch, wax bi mi ngi bëgg a bari, jëlal sa saa nga dem.
Ok, du yow xam nga ne ma damay xemmem ku la gën a mool lay xemmem doxaan ko indi ko fi te naa la ko présenté fii laa looy tëral di ma woqal te du ma laaj pédicure. Yow bandi woo sax. Maa ngi dem de, di nga ma namm de.
Du ma la nam, jëlal sa saa nga.
Barki Aline Sitoé Diatta, di nga ma namm. Su ma génnee dootuma gisati. Xemmem mër baa ngi dem de, ci buntu kër gi laay commencé xemmem di dem kër ga. Kon nara nam ma ngi dem.
Kon te laa lay tëggal nii de, am jëli ma jëli ma.